Good morning, good afternoon, good evening. Welcome back, live on Hard Talk. Tey dafa special. It's one of that special days ma ñuy indi legend si back to the Hard Talk. Tey OG Lo laa am si Hard Talk bi. OG Lo, welcome to the Hard Talk.
Yeah, assalamu alaikum, Mr. Lamin. Maa ngi nuyu everybody out there watching, you know, nuyu everybody that's following this show, you know what I mean? Happy to be here. Leen nuyu, you know, leen wax ne it's my first time here and I'm glad to be here.
Are you prepared for the Hard Talk?
Yeah, pretty much foog naa ne kay, you know, like I said earlier, xam naa ne du nekk bëre kay. I believe, yes, you know. Yes, I was born ready, bro.
OG Lo, what happened? Like, sa career lu xew?
OG Lo, yeah, OG Lo career am mun naa ne jaama xew. Mun naa ne am na ay jaar-jaar yoo xam ne am na ci career am.
OG Lo, what happened to your career?
Yeah, that's what I'm explaining right now. Suma career. Yes, I had little stoppages. Yes, little untold stories yoo xam ne I had to, maybe I didn't get the time and the platform to come and share it to the people. But yeah, I think I got some stories that I definitely should have hint the public to make them understand si yan jaar-jaar a taxoon ba li ñu expect woon xëy na carrière bi demee wut noonu.
Yan façon jaar-jaar?
Jaar-jaar yi bari na, bariwut.
Physically, mentally, ndax spiritually? Yan façon jaar-jaar la, OG Lo?
Jaar-jaar yi bari na.
Ban façon jaar-jaar la?
Mun naa ne benn bi, amoon naa little difference ak suma label bu ma doon joobal. Bu tudd first album I was about to release mooy Cosaan. Which is dañ demoon ba ci digga, ma am issue ak label bi because li ñu waxtaanoon as the contract ne dinañ ko def ci album bi, defuñ ko ci. Te ki nekkoon suma gannaaw di ma jàppale was very close to me. So li happen noonu nekk loo xam ne rightut and then mënu Ñëw, J Mills.
Ban label la? Gambia la mu nekk ndax Sénégal?
Gambia la nekk, waaye ki ko moom mu ngi America.
Mu ngi America.
Yes.
So after da ngeen mujj a fall apart yow ak label company?
Yes.
Ndax da ngeen nekk good terms still now ndax liggéeyaatu leen?
Yes, We are on good terms still, but job bi dafa yàqu woon. It stopped from there. Yes, I had to start it, you know, I started working as an independent artist from there.
So yan challenges nga am as an independent artist right now?
As in, I have to build my own craft, I have to build my own music, and you know what I mean? Do my own logistics myself.
Demoon nga Sénégal, loo wuti woon Sénégal few years ago?
Sénégal, su ma dem Sénégal, if I could remember, it was about Hakim and Bouba Ndour. I Love Senegal project bi, you know, which I was selected. You know, one of the artists they selected from here, ma dem. But it was just for one song, dem def ko ak Bouba Ndour.
So offer wuñ la any contract apart from perform song bi wala liggéey si song bi, like offer wuñ la any contract?
No, offer wuñ ma woon any contract. They just paid for the song and I did the video for them. But contract bi,
How much did they pay you for the song?
It was about $1,000.
$1,000 at that time?
Yes.
Kon xaalis bu bëri la woon.
Waaw, bari na woon at the time, bari na. Yes, I could say it was a lot of money to me that time because amoon na njëriñ, you know.
So after si jox offer wuñ la beneen contract apart from that?
No, after loolu Hakim dafa amoon contract ak Kora something. Label bu nekk foofu la. And then he had to sign with them. After ñun dafa am pour cancel suñu job yi. Moo taxoon suma job ak Hakim didn't last long. I just end up doing one song with him. Mu nekkoon tamit beneen jaar-jaar boo xam ne amoon naa si little back and forth, you know what I mean? But I had to let it go too.
Léegi nañ jël ferry bi ñu dellu si Banjul si Kombo bi.
Waaw.
Lu happen depuis nga dellu si? OG Lo bu ñu xamoon. After then, after nga am hit tune bi, like OG Lo trend on. OG Lo dafa toog rek ne selaw si diggante bi. Ñeneen ñi ñu ne financially la, ñeneen ñi ñu ne spiritually la, ñeneen ñi ñu ne otherwise la. Si diggante process boobu, like OG Lo dafa noppi ba after depuis Mike Jada yëngal ko mu yëngu, dëgg la ndax du dëgg?
Loolu am na dëgga, am na du dëgga.
Loo lan moo fa nekk loo xam ne nekku dëgga?
Comme ni nga ko waxee, bi ma jógee ci ferry bi ba dellu si, amoon naa réaction yoo xam ne happen na, yenn artistes yi door di wane seen boppa, yenn, let's say, presenters yi. You know, ma door di gis yenn comments yoo xam ne sax si Gambian industry bi daf ma dooroon di ragalloo, which started my taking a step back, or ma ne xaaral ma relax, gën a xool another point, or ma gën a xool nu ma directé suma work ethics.
Yan façon comments ñoo la doon ragal loo?
Dem naa ay interviews yu bari and I had a question posted to me ne ma, yow da nga dee rap comme sénégalais, da nga dee mel ni sénégalais yow. You know, that's the biggest critic I had bu ma jógee Sénégal. Year boobu interview yu ma def yëpp, I had to stop taking interviews because I was having that question. Mu ma doon xala sonal parce que I was like, okay, since I went to Senegal, I did a great impact. Everybody, suma numbers yëpp went high. I think su ma ñibbee, lu Gambia war a def tey mooy xëy na support ma. Suñ ma laaj question sa laaj ma question boo xam ne it will lead to something that would give me, you know, benefit of the doubt. At least ma gain si dara. Waaye everybody is trying to put that tag on me like, you sound like a Senegalese. Dégguma kenn waxuma ne ma you make a song that hits the Senegalese market. Kenn waxuma ne you were the first rapper Buuba Nduur jëlee Gambia yóbbu la ba, you know, Sénégal, def song, def si Philip Ndour, moom si boppam mu ngi si vidéo bi. Like, I started having
That is the only thing lu la ragal loo woon?
No, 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 that's not the only thing.
Lan la waati?
Waaw, comme ni ma la ko waxee, job bi ma waroon a def ak Hakim, one year contract bi dafa cancel. Imagine I signed a contract with a label called Sunland Music, and I have to do just one song, and then contract bi mu yàqu.
Xanaa amuloo legal advice regarding the contract before nga ko sign? And ban façon agreement moo, can I come, ban façon agreement moo nekkoon si contract bi regarding the termination of the contract? Ndax amuloo a legal adviser ku la doon advice into legal matters before nga doon a sign contract bi?
I could say I have, am naa ku ma advice legally.
Then xanaa lu mu la advice moo baaxut?
No, but you know, you can have an advice from somebody, taxut ne loolu dina
A legal minded advisor moo advice la on a legal issue.
Yes, but not on that particular issue. Xëy na issue bi nga xam ne cancel na one year contract bi, xëy na moom si boppam sax Waaw, readoon na ko, but
Xanaa read contract bi? So read na contract bi, understand na contract bi. So su fekkee contract bi dafa am closure wala dafa am open up ak closure yoo xam ne nit ki mun na moo terminate contract bi anytime, any day. So su fekkee moom advice sut la foofu ba ñii ñu kanay ko label company bi ñoo terminate contract bi, ndax yow yaa terminate contract bi?
Hakim moo terminate contract.
Moo contract terminate contract. Dafa toog mu nekk ko rek mu terminate contract.
And it was a One year deal.
One year deal.
Nekkutoon sax ne Man kenn la. It was about eight of us. I can remember.
So mu xëy mu terminate contract.
And then all of us lost our contracts that time.
Then ku la doon advice legally, foog nga ne kooku def na liggéeyam very well?
Of course. Xëy na mun naa
Then lu tax ñu terminate contract bi léegi dañ la
Then the other party, I could say, ñoo defut lu ñu war a def legally. And then man lu ma waroon def
Then lu tax suuloo gaay court then su fekkee gaay dañ violate contract bi?
It didn't worth it at the time. Because
Financially, xaalis bu nekk si contract bi, soo suwee gaay wootut ko.
No.
Moo tax ndax?
No.
Which is which?
I couldn't have Man Mënuma sue Hakim at that time.
OG Low, waxal wax bi mu set.
Hakim, I'm grateful to Hakim still. I'm grateful to a lot of people. I had issues yoo xam ne ba léegi is undisclosable. Taxaw ma ma wax li xew suñu diggante, parce que wax li xew suñu diggante yaaxa rek laa def, du defaraat.
Du defaraat. Ok, léegi bàyyi ma revise la tuuti. Ñu ñëw si industry bi dippa. Noo gisee Gambian music industry bi at this moment?
At this moment, it is what it is. It's an industry that is still struggling to be at where we expect it to be.
Lu waral loolu?
Because ñu ngi ci dëkk boo xam ne tamit population wise, ñu ngi ci dëkk boo xam ne tamit I could say.
Fooguloo ñu liggéey ñoo nekk di deliver at the end of the day, ñoo nekk di am events, ñoo nekk di feesal venues yi, ñoo xam ne liggéeyuñ nekkuñ di feesal venues yi, fooguloo ko?
Waaw, loolu am na dëgga.
So accept nga ne ak can I come, accept nga ne liggéeyuloo te du this past 2 to 3 years.
Laaj nga ma Benn question, dog ma si digga bi, laajaat ma beneen question. So you gave me two questions and let me answer halfway. So I have a half question and another full answer for you. So should I continue from the half and the full, or let you ask another question?
Pick Anywhere you want to pick.
Okay, I would like to continue from where you said about the industry. Industry bi ñu liggéey ñoo nekk di feesal. Waaw kay. Waaye liggéey dafa bari façon. Gambia, mun naa ne ñi liggéey commercially, masha Allah, everybody is getting what they deserve. You know what I mean? And maa ngi ñaan ñu am moo. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne, if I can say, part of elegance tey, elegant music, ñoo xam ne seen music du nekk loo xam ne da nga ko mën a play as commercial si club si ak everyday music. Waaye di nga ko play at home, nit yaa ngay jënd cassette yi, wala soo demee si family home si tey sa kër, am na musique yoo xam ne sa family nga ko déglu wala yow moom ngaa déglu, du musique bu ñu laa playal si radio bi, is different. So joxuñ jiw ñi nga xam ne ñu ngi am that elegant music pour ñoom tam ñu mun a feesal shows yi, as in the people that support these shows nekkuñ di support the full range of the artists that deserve pour feesal.
Ñan ñoo war a support?
Moo nekk ñi nekk di support, ñu ëpp doole right now.
Ñan ñoo nekk, ñan ñoo war a support, OG Lo? Ñan
I'm not gonna say names, waaye ñi war a support right now mooy ñi nga xam ne ñoo gën a big right now.
Ñan ñoo Ñan ñoo gën a big?
nekk di carry biggest shows yi. I cannot mention names. Honestly, I cannot mention names. Waaye yow ak man xam nañ.
Man xawma ñan ñoo gën a
Every artist ku feesal anywhere, du maybe, let's say, benn ñaara ko def single handedly, waaye ñi des yëpp major promoter yi nekk around ñoo si dee jàppa.
Lu tax duñ la dee gis to the Best of the Best?
Maybe I'm not up to their platform, maybe fituma to their platform. But
Lu tax duñ la dee gis Best of the Best?
I've been a Best of the Best.
Right.
Ñëw naa perform Best of the Best balaa ma, let's say, Best of the Best di invite. Musuñ ma actually call for, like, dañ ma book pour ma ñëw perform.
2025 bi, lu tax gisuñ la to the Best of the Best flyers?
I think that question is for Pa Jawara. I'm not a promoter, you know.
So
I cannot book myself on an event.
They reach out to you, reach out neen la si any pour di la contact or not?
Yeah, Pa Jawara did.
Pa Jawara reach out?
Yes, reach out na.
Lu tax nekkuloo si Best of the Best bi de?
I don't know. I mean, he spoke to my manager.
Agree ngeen into price or
No, we didn't even get to asking of a price. Why? Something I could say a little of is I got a hint ne bu ma wax man wax na ak Mike.
Ban Mike?
Mike Jada.
Mike Jada.
Yes, on the side. As in, because maa ngi jekkali beneen question tam mooy bi nga wax ne Mike brought the beef, and then that's what you saw ne moo ma indi.
We will OG Lo, suma show la, dinañ fa ñëw.
Okay, but that was a question I had to answer. I didn't elaborate on that point.
Dinaa la jox floor bi nga answer.
Okay, no problem.
So lu ma bëgg a understand, depuis Pa Jawara mu reach out to sa manager, yow yaa ko wax, du suma kaddu, sa kaddu la.
Waaw.
Nga ne da nga feel like ne, oh, da nga understand ne ma ngi quote sa wax la, nga ne foog nga ne wax na moo Mike Jada, te du?
Yes.
Yow yaa ko wax.
I have a hint on that.
Ok, so lu happen foofu?
I think actually because of this hype that happened recently about artists yi wala Mike was something that went positive ba nit yaa ngi doon promoter yi dem nañ ba oo ñu on a table trying to pay us money pour ñu face off because of this battle that passed. Understand nga?
Kan moo bañ?
Both of us.
Lu tax yow nga bañ?
Man bañuma. I told them ne concept bi show bi, it's my name of a song. It's my concept basically. So suñ ko bëggee use as a concept, we'll have an agreement on that. If I could have extra payment on that, parce que suma concept la ñoo nekk di use. So that was what I told them, lu ma leen wax ne leen, but we can talk about it.
Can I ask you, are you cool with Mike Jada?
Not really.
Musoon Mike mus na moo fanaan sa néeg, ndax musutaa fanaan sa néeg?
Nah, Mike musuta fanaan sama néeg.
Mike mus ngaa bokkaa moom benn kër, ndax musuloo bokkaa Mike benn kër?
Waaw, daf daan ñëw suma kër saa yu nekk. Boobu laa mën a wax ne laa bokkaa moom suma kër, and he was not once, twice, not three times. He was at my house.
Ñaata yoon si week bi, ñaata yoon lam fa lay ñëw?
Bari na, He could be there 3, 4 days.
4 days.
Because my house has
Can I come? Can I come? Can I, OG Lo, ndànka ndànka rek, bul ko yaakamti. Mike Jada sum faa ñëw, according to information bu ñu am, mus ngaa gis Mike mu àndaa jigéen mu ñëw sa néeg, waaw wala déedéet?
Yes.
Ñaata several times def na ko? The same ndoo bi la ndax different ndoo lam dee ñëwaat sa néeg?
Benn ndoo laa ko gisee woon foofu.
Benn ndoo bu mu dee ñëwal foofu time to time, ndax different ndoo?
Now the question is going to Mike's life, and I don't think I should be talking about Mike's life.
OG Lo, look,
No, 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 but I mean, sa show la, but tamit du ma nangu sa show mu dugal ma si concept bi jàmbur.
Ok, léegi let's go to, léegi nga ne doo si wax. Mike lii lam wax depuis ma interview ko. Seetaan nga ko on Hard Talk, Mike Jada lu mu wax?
Waaw, maa ngi ko doon seetaan.
Dama laajte Mike Jada strict question, ma ne ko ne Mike Jada, yow dang ne OG Lo daf dee naan. Mu ne ma ne yaa, OG Lo daf dee naan sàngara. Directly lam ko answer. So léegi yow OG Lo, su ma la amee on Hard Talk, ma ne la ne ndax Mike mus na moo ñëw sa kër? Nga ne ma ne waaw, ñëw na suma kër several times. Ma ne la ne ndax Mike mus ngaa koo gisee jigéen mu ñëw ak different ndoo? Nga ne ma ne ah, daf dee ñëw ak ndoo de. Ba si kanam nga ne ok, bugguloo dugg si personal life. Which is which? Are you scared of Mike or did Mike know so much about you that ne Mike daf ne if you open up, moom he will destroy your career because of am na enough of you?
Am na, so, okay. Am na enough?
Suma show la, dinaa frame question bi.
No, I want that ending to be clear.
Mike nee na moom am na enough of yow. It means ne It means ne xam na enough.
Oh, enough of man. Oh, okay, xam na enough.
Si sa career.
Oh, my career, okay.
Ak yow si sa boppa.
Yeah, that's right.
So léegi lu ma bugg a laajte mooy lu am la ndaa amut?
Loolu amut.
Mike musutaa ñëwaat ndu sa side?
Mus naa ñëw man, mus naa ñëwal ndóo suma saay.
The same ndóo bi lam fa ñëwal forever, ndax different ndóo nga ko gisal? Na wax bi set, OG Lo.
Ma ne la benn jigéen boobu laa ko xamaloon.
Ndóo bi nu mu tuddoon?
I don't think I could call that girl's name.
Leo, who are you scared of?
Because I'm no, awma right pour toog tey si sa interview man di oo ay turi jàmbur.
Mike Jada.
Man soo ma laajoon tey question boo xam ne man Waaw.
Can I come, OG Lo? Can I come? Mike Jada lii la wax, mu ne artiste boo xam ne dafa dóor jabaraam ba mu am miscarriage.
Boobu du man.
Non, xam naa ne defal ndànk rek.
Ok.
Muñ doon throw punchline to ST loo xam ne Mike Jada moo ko wax, du suma kaddu, ngeen xam ko noonu. Yow loo ko respond?
Man li ma ko respond bari na.
Si punchline, di same punchline boobu, am na punchline boo ko respond, loo ko respond?
Ba si punchline yi dóor jabar?
Waaw.
Musut a fekkee may dóor sama jabar.
Waxuti, waxuma yow. Moom kum rifa Tout.
tout.
Yow depuis ngay jël kooku paatam di ko respond si behalf am, xam nga bu baax lu may wax, OG Lo, yow yaa ma gën a xam lu may expliquer.
Waaw, waaye tamit li ma xam yëpp du tax ma ñëw toog tey nettali ko, because yow laaj nga ma ko.
Can I OG Lo,
Li ma wax mooy li ma amal njëriñ man ak li amal njëriñ suma carrière.
You know very well where I am going.
suma Da nga laajte question ci important. I know, I know. Waaye fi nga, where you going?
Can I finish? Can I finish?
Where you going?
OG Lo,
You are going there alone. I'm not going there with you. You know, you can go to a place and then you choose to go with people. I'm not choosing to go where you're going. We're going to where I believe your questions ask me and my answers are going to direct you, and then we can go there. But I'm not going to something that's not going to benefit my answers.
Xam nga Mike Jada ndóoyam bu biir?
No, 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 no. Loolu xaw ma si dara.
Ok, si sa diss track si yëpp, waxuloo fa anything related to Mike ndóoyam bi wala ndóoyam bu wusin?
No, no, no.
So sa own lyrics yi yaa ngi ko deny on Hard Talk?
Naa suma lyrics mun loo ko play ba ma wax ma ne man Mike dit nii, na, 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 na. I know what I said in all of my lyrics.
So loo fa wax?
Non, waxuma benn ci yi nga wax ni. Waxuma benn mbiri Mike ak jigéenam, waxuma benn mbiri Mike ak dóor ja jigéenam wala miscarriage. No.
Ok, nga ne waxuloo dara ngir Mike ak jigéen wala Mike ak miscarriage. No, can I come?
I didn't.
OG Lo, ndànka ndànka rek. Hard Talk nga nekka, ndànka ndànka rek. Fast talk bi will not work.
No, I'm not fast talking. I normally talk fast.
No, no, no. Nañ ko def rek mu fair, mu neutral. But strategy boo use, it will not work on Okay, can I come?
This is not a strategy.
It's my show, with all due respect.
It's our show, actually.
Okay.
But okay, listen. If you keep saying it's my show, it's my show, I feel very unwelcome. Like, I feel I'm not welcomed here.
Okay, OG Lo,
Because yeah, it's a show. Like, why am I not welcome?
Then This way.
am I not welcome?
Then You are welcome.
am I not welcome? You called me as in to come to your house. I'm in your house, and now you're telling me this is my house, this is my house, this is my house. You know, I'll feel unwelcome. You know what I mean?
So OG Lo, sa show la.
Am I welcomed in your house? Ma laaj la.
You are fully welcome.
Wow, okay, then make me feel like it.
Ok, sa show la.
Suñ show la.
Suñ show la.
Suñ show la.
Ok, léegi let's put it this way. Suñ show la.
That's the Hard Talk. Suñ show la.
Suñ show la.
Bàyyil show bi di ko moomal sa boppa. Show bi Gambia yëpp a ko bokka. World bi yëpp a ko bokka. Du sa bos de. Hard Talk bi is for everybody that's out there watching. It's not yours.
Ma ñeen nuyu ñoom AJ.
Shout out to everybody watching out there.
Ñoom Jobis, ñoom Skinny. Nañ continue. Nga ne ndóo bi góom la. Nga dóor ko, nga foog ne yëfi góor la. Nga lekka alelam. Ma ngee quote sa lyrics yi one by one.
Lekka xaalis yi.
Ndóo bi.
Te ne doon ne dóor wàlla.
Waaw.
Yeah.
Yaa ko wax ndax waxul?
Man maa wax loolu kay.
Ban xaalisi ndóo lam lekka?
Mooy xaalis ndóo bu mu lekka ba dem prison.
Ban xaalisi ndóo lam lekka ba dem prison?
Xaalis jaaxam bu mu lekka ba dem prison. Wax bii nii yow.
Kooku jaaxam la. Wax bi si kooku déggee.
Wax bi fi ma ko déggee. Wax bi mun naa ne man bokk naa si ñi njëkk a xam balaa Gambie di xam public yi. Am na yenn yu ma xam man ak Mike. Du ma ko toog di wax télé.
Yow loo xam yow ak Mike loo du toog?
Man magi Mike laa comme si game bi ma Mike moo ma mag, but let me tell you something, he treats me like an elder. Mike dafa jël téléphone am laa la wax. Am issue ak jabar capeem wala dara wala nekkaa nit dafa jël dafa ma damaa gis oo ma ñëw toog mu won ma ko wala laaj ma advice. Mun naa la wax lii. So kon man du ma mën a defantee ñëw.
Ñaata ndoo nga xamel Mike before ñu dellu si question bi? Nga ne Mike daf dee, yow sa wax la, OG Lo moo ko wax, du suma kaddu. Mu ne Mike daf dee jotee ndooyaam yi, mu call ko, moom mu ñëw mu toog mediate ko. Yow yaa ko wax ndax waxuloo ko, OG Lo?
Ak naka laa ko waxee?
OG Lo, yow yaa wax statement bi, da nga bëgg a revise.
Waaye statement bi,
OG Lo, are you consistent with what you are saying?
Because you are framing my questions.
Ok, léegi repeatal loo wax.
Su ma waxee yaa ngi ko frame.
Léegi repeatal loo wax.
Li ma wax mooy Mike daf daan nekkaa nit ñëw laaj ma advice wala ñëw won ma ko ne ma maa ngi wax ak diw sangam ak diw sangam, gis nga suma ndóo bi nangam nangam nangam. Ma jox ko word advice ne ko yee, take care of them, artist nga, understand nga, waaye comme nga dal ni xam naa la.
Ñaata ndóo nga ko xamee?
Su bëree ba bëri, if I could say that, for now foofu laay am si waxi li ma ko xam lu bëri, parce que bilaay ñëw wax about li ma ko xamee.
Ñaata ndoo nga xamee Mike?
Du issue. Ñaar.
Ñaari ndoo.
Waaw, mooy first time comme naan àndal suma kër Aji Fatou ak second one bi, you know what I mean, ku ko doon jàppale.
Kooku Mike wax na, Mike ñëwoon na on Hard Talk, yéeg nga ko. So OG Lo, Which is which?
Of course.
Are you trying to defend Mike?
No, I'm not defending Mike. I'm being honest.
Are you trying to defend Mike?
I'm being honest.
No, can I come? Are you trying to defend Mike? Or yaa ngi try pour defend Mike in a way boo xam ne Mike ñëw na and yow everything loo nekk di wax nga ne Mike moo ko wax. Mike ñëw na on Hard Talk, Mike mu ne moom loolu amut. Benn, Mike ñëw na on Hard Talk depuis mu jógee after prison saga Mike bi. First platform bu mu ñëwoon Hard Talk la. Mike lii la ma wax. Ma depuis ma throw ko question, ma ne ko ne Mike, ndax da nga nekkaa ndóo bi? Mu ne ma ne nekkuñ, and xam naa ne ndóo bi daf ma amal feeling, waaye man at that moment wax naa ndóo bi ne comme mañ si relationship ma ñëw. Mike lii la ma wax. So yow soo ñëwee toog tey nga ne xam nga Mike mu ñu nekkaa ndóo boobu, then Mike ida mooy wax lu dul digga o OG Lo, sorry to say it, yow yaay wax lu dul digga. Which is which? Dama bëgg a understand concept bi.
Mike di fi mu génnee jël ba léegi, li ma wax yëpp du dëgga, pour gàttal ko.
Lu tax nga foog ne Mike ñëw beef la, beef entire music industry bi?
Because you got it wrong. Mike ñëwul diss ma, diss industry bi. Man maa ñëw ma diss Mike. Mike ñëw wal maa respond, mu respond ale industry bi yëpp. Let me tell you the story. I did Stolen Crown. That was about 5 years ago. I had this with him, Jibu Balagay, Easy T. Understand nga? I handled all of them the same time. Ñu passé ko. I brought this beef alive again. Maa dem def interview ak Ajis Corner. Understand nga? That night Mike Jada posted the first video I released this year, mooy Dara. Ma ne Aji ne I got something that's coming for all of them rappers, they gotta get ready. Next day bi laa drop Stolen Crown video bi. Mike doog a respond. So ma dama bëgg a leeral lii parce que I didn't get to let people know. I was waiting to at least wait pour mu claim lu bari. Comme ma waxoon la ne nii la nekk di fenee, li moo wax yëpp jëmale ko su man fen la, xaw ma bu keneen. Understand nga? So suma concept Stolen Crown la Mike dekka di respond. Mike respond la nekk di def. Mike nekkul ne moo diss ñëpp. Dafa mel ni ma ñëwoon diss la, yow nga war maa respond, nga jóg di saaga cameraman bi ak camera team bi. It's like you don't want to face me and show ne yow li nga wax dëggal nga ko, wala man li ma wax dëggal nga ko. Da nga sàcca suma crown bañ koo delloo si. Story boobu da nga ko rey.
Foog nga lu tax mu ñuy def loolu?
Because dafa sàcca suma crown, deyal ko. Moo tax ma indi the word Stolen Crown. Mu ñëw di ma des, amul dara lu ma wax. Mu naan ma da ngaa naan sàngara. He never saw me in a bar. He never came to my house gis man maa ngi sàngara di naan sàngara.
Dang dee naan ndax doo leen naan? Dang dee naan ndax doo leen naan?
I cannot answer that.
Dang dee naan ndax doo leen naan?
I cannot answer that.
So Mike Jada mu ne dang dee naan sàngara, digga la ndax?
Loolu amut. Xam nga lu tax? Musut koo teg botam moom, wala yow musuloo koo teg sa bot.
Mike Mike Jada daf ne.
So kon Mike li moo wax yëpp, ma ne la sànqa moom laa doon waxaat, ay fen la. Bi mu génnee jël ba léegi, yéen bàyyi leen xel dara leena. Mike dafa génn jël ak head trauma. Yéen bàyyi leen xel ni Mike di waxee. Mike, ñun ñu daan gis Mike muy wax di dët. Mike léegi loo ko laaj mu dët dët dët. This guy has a head trauma. Yaa ngi wax nit ko am head trauma te xamuloo ko. Nit du ñëw rek, amuñ dara pour def maak yow, mu jóg rek di la dis yenn dis yu unnecessary yi. Maa ngi seetaan seen interview bi, mun laa toog naan la dafa génn toog 2 years di xool game bi balaa moo ñëw. Naa da nga génn ñëw toog, amuloo dara pour def. My comeback was a blessing for you. Moo tax ma drop Stolen Crown, all beef, pour yow nga come back. Yow ya man maa def comeback, nga bokka, nga ñëw di dis ñëpp.
So do you think Mike is suffering from any sickness?
Head trauma, I think.
Sa kaddu la, du suma Ma ne, Do you think?
Waaw, moom laa la wax, I think he has head trauma.
I'm quoting.
I think, I thought, of course.
Do you think Mike is suffering then from any head injury, wala mu sustain any head injury si Mile 2 bi, wala mu ñu traumatized? Which is which? Yow sa own understanding bi, open question la.
Yes, I'm Yes, maa ngi ko answer and I'm gonna answer it very specifically and very wisely.
which bu ma laa laajte.
Jail du pour ñëpp. Ñi fa nekk ñëpp tey, maa ngi leen di ñaanal yéen leen Yàlla jàppale ñu génn fa. Du place nit ku baax, du place sax nit ku bon, waaye jombut kenn. Understand nga? Te dinaa leeral benn point. Man éneew ma Mike Jada, Mike Jada kaso bi mu jógee de, éneew ma ko kenn si kaw suuf. Naa ko leeral. Musique moo ñu boolee, musique moo mel noonu, hip hop moo sew ba àgga foofu. Mike moo sew ba àggale ko foofu. Understand nga? Moo tax ma leeralal la lii. Mike du nit kuy war a dem jël ko xam Mike. Mike du bandi mbedda. Mike du hip hop artiste mbedda comme ku hard comme ñun. Understand nga? Mike hardut ni Rupi Mace, Mike hardut ni Lil Oms, Mike hardut ni kenn. Mike, the only hard thing Mike has is gémmiñ bu rëy, ñëw di wax yeneen artistes yi loo xam ne du dëgga, and then mun see am wax bi jóg jëm kaw, ñu ne Mike nangam wala Mike nangam.
So lu muy
So Mike ragalam, ku xam Mike xam ne Mike su demee jël one week Wala 2 weeks ñaan lañ ko ko, mun na am problème foofu. Mike came out different. Mike came out different.
So Mile 2 bi moo tax Mike different.
Yes.
Suma kàddu.
Nañ ko bàyyi xel bu baax nag, brother, maa la wax lii, Lamin.
So nga ne Mike sa brother la, then fooguloo nga utal ko treatment now before mu get out of hand?
No, no, no. He's a rich rapper now. Mike mu ne amee na $4 million. Mike text na ma ko, won na ma ko nii, ne ma, "Let's share bank accounts." Ma ne ko, "I don't share bank accounts with scammers." Yow scamming nga jógee, da nga scam sa own xaalis si show boo xam ne ñun sax dañ si waroon a lekka tey, Dip ñëw nga nax ndóo bi, lekka xaalis bi, dem tëra si jail, génna naan ma, "You want my account number?" My account number could be asked, my manager can tell about my account number. Waaye man duma artist bu broke. I'm not a broke artist. You and I know. Balaa ngaa dem jail, ñu defal la GoFund bi pour nga am xaalis, ñëw ne léegi.
Waaye mu ne moom request anybody pour mu defal ko GoFund.
Ah kay, dañoo wax sutura la rek. Man mënoon naa nekk jail tey, ah. I wouldn't be in the best position pour wax suma manager ne ko bul xaar pour génnee GoFund. Mun naa noppi de, waaye I will know ne my manager is setting up a GoFund boo xam ne man xam naa ko. If I told them ne kenn bu mu def mbiri GoFund, they wouldn't have done it.
Waaye yow da nga contribute si GoFund bi?
Why would I contribute for Mike Jada's going to jail, scamming a show money that belong to even man sama bopp dama si waroon a lekka? I'm forever one of the hottest artists, hip hop artists yu Mike Jada teg bët. So su doon a def show boobu Dip ñëw, I was gonna be part of it.
So da nga feel like Mike daf la bokk a scam la benn
Dafa let down hip hop bi yëpp, mu scam xaalis bi, moo tax mu këpp si boppam bi.
So moo tax nga foog ne lu muy wax right now, mu jiina si mu ne ST fake boñ lam fix, mu ne ST real root. What do you have to say on that?
Ndeysaan, ñoom nag dañ like ST trop, dañ ko respect trop, te loolu lu war la. Parce que gis nga nit ki, soo demee ba tey yow waxatuloo si sa mbaaxi waay, sa mbaax a ngi door di wàññeeku. Olof mu ne wax sa mbaaxi waay wàññiwut si sa mbaax dara, waaye wax sa waay lu ñaaw, yow kon nit ku ñaaw nga ci biir.
So what are we expecting from OG Low this 2025? Ñu ngi expect mixtape wala album? OG Low, da nga noppi. What are we expecting? Jox ñu dara. Loolu ñu jox.
This year suma waaji comeback war naa woon ñëpp ne at least pare naa pour jël step boo xam ne xëy na su doon dañ ne I'm about to give you all of me.
What are you giving us?
Du ma la promise na la mixtape wala EP. Artist def na ko si interview ba soona nga gëstu deful.
Du Hard Talk, man ku fi ñëw nga dikk after si caméra bi su taalee.
Hard Talk, I have a commercial Afro EP I'm about to drop parce que dama bëgg a def commercial music. Ma bëgg a invite this generation of music that is hot right now, ñoo xam ne let ne suma ndóo lañ. Parce que def naa ko ak suma morom yi, def naa ko ñoom Jibu, ñoom ST, ñoom Baye Babu, you name it, Jali Madi, the list goes on. You know, and am ma sàcca waxaale woon Hard Talk ne suma album bi is one of the greatest albums, but due to the issue I had with my label, mujjee wuñ woon a def budget bi nu mu waroon a demee. Album bi ni mu waroon a toolu, man antanuma ko woon noonu. Bokkuma si luckiest artist yi nga xam ne, understand nga, am nañ fii ndimbal comme ñu am ñu taxaw sa gannaaw jàppale la all the way li nga need pour sa music.
Xanaa compagnie yu fi nekk reach out loo to them?
Yeah, I reach out, waaye man dama nekk koo xam ne du ma dee mën a jàppante disturb leen, waaye I know ne ñii ñëpp xam nañ ne there is something I deserve, and then mun nañoo war a taxaw suma gannaaw tey ma àggali journey bi pour Gambie yëpp gis ko fu mu war a dem. Waaye OG Low mënut a def OG Low àgga fi mu war a àgga. Li mun rek mooy liggéey bi mu war a def moom, mu def ko ba mu.
So what do you need right now, OG Low? Loo soxla?
Man dama need tey promoter bi gën a big Gambia mu ñëw liggéeyam man, ma liggéey the biggest
Yan promoters nga bëgg a liggéeyal si Gambia bi? Promoter yi dañ bëri, duñ jee. Yan façon promoter yi nga bëgg a liggéeyal?
Well, su ma ooyee ne mun naa wàññi kii wala kii foog ne kii mooy laa xelaat wala kële, waaye all these big promoters, mun naa ne there's one to four promoters that are making major moves here. Ñu ngi indi major artists from Senegal, ñu ngi indi major artists from Jamaica. War nañoo mun a seet benn artiste boo xam ne OG Low nga ngi fii Gambia, mun nañ koo jàppale tuuti. Let's say li ñoo def pour indi artiste bi mu jógee out, ñëw perform. Suñ ko jàppale woon OG Low, mun naa blow for life. Waaye xëy na dañ ko raada dem indi benn artiste mu ñëw perform benn day, ñu am si profit, ñu aju. Waaye if Gambia one day change this and start investing in people, in their people, in their artists, seen ay own brothers yoo xam ne fii lañ nekka, things are gonna change rapidly.
Naka la ñoo defee loolu, OG Low?
Mooy ñu noot ñu xool ñi nga xam ne yow, you and I know ne kii su ko promoter sangam tey jëlee tey, ne daf ko yóbbu stade wala yóbbu ko Lan mooy Lan mooy liggéey?
Waaye soo liggéeyut, naka lañ laa yóbbu? OG Low, how long nga noppi?
Lan mooy liggéey?
How long nga noppi?
Yow, how long did it take pour yow nga invite ma si show bi, si Hard Talk? Depuis kañ nga ma xam?
Yàgg na.
Why did you invite me now?
Ye, bëgg naa laa invite, tryoon naa la several times, jotuma la.
Kañ?
Tryoon naa la first time, OG Low doo No, Ma ñëw, yàgg na.
That was 2 weeks ago or 3 weeks? Yàgg na.
Yàgg na. Before beef bi. Te ma ñëw shout out to Jollof Entertainment, say moo ma joxoon number bi. Tryoon naa la, reachable.
Ma try waati, awma la. Before ma am Mike laa la try.
You could have sent somebody to my studio.
Well, maybe loolu
How hard it is for you to have me?
No, loolu la.
Okay, one thing, One thing naa ko sàcca wax.
Can I come? Can I come? Du ma nangu nga dugal ma ñu jaala, du ma ko nangu.
No problem.
Lu happen mooy after laa am sa number, directly number, si laa la call ma am la, and danga ko yombal si man. So let's move on from there. So blame bi bul ko indi man suma side. OG Low, soo liggéey, shows yuy happen, show yu happen 2024 bi, before 2020 ñuy dugga si 2025 bi, bu romba ni. OG Low, man shows yi, 75% of shows yi attend naa ko, gisuma la. Baye Babou ñëw na, organise na, mu ne Baye Babou lii la wax, mu ne show bu mu organise nekkutoon pour make money, but to bring the industry back together, from the old generation to the new generation. OG Low, kenn gisut la fa, perform nga.
They didn't reach out to me.
Lu tax reach out si yow?
I don't know.
Da nga No, can I come?
But I went to the show.
Da nga ama Baye Babou personal problem na?
No, I don't have personal problem Baye Babou, I put him on a video recently.
Ji nag seen relationship.
After the video I shot with ST, January. I did the Baye Babou, I could say, last ñëwam bi, after show bi, I shot a video with him, Chosan, which was in my album.
Yow ak ji naka ngeen mel?
We okay.
Album bi, are you working on the album still now nag?
Now I'm working on re-promoting it on my own.
So album bi pare na ndax pare wut?
Album bi is done. I'm talking of Chosan album re-promotion.
Waaw.
But my second album is not done. I have a Afro EP I'm coming to release, which is gonna bring the new generation of music, which I'm talking of right now, the current vibe.
Yeah.
Ñooñu maa ngi leen amal, maa ngi am couple collabos yoo xam ne defar naa ko already, which I'm about to bring out just after this.
After
impasse rappers yi nii. Because I want to make one thing clear, bala ma jaala, maa ngi ko doon wax. This comeback I did, it's not like dama ñëw back pour wane OG Low, nothing. I came back to let you guys know ne man nekku na maa liggéeyut de. Gambia, man lu gàtta li ma wax mooy dañ fight hip hop.
Ñan ñoo fight hip hop?
Ñi fight hip hop, yow xam nga leen.
Ok, dañu jël a quick break on Hard Talk Live, ñu dellu si. OG Low lañ fi am. Thank you, jërëjëf. Welcome to Summer Groove. Summer Groove mu ñu diggi biiri Senegambia. Si diggi Senegambia lam nekka. Just 5 minute walk la from the beach side. Everything loo need muñ fa. Am nañ different kind of apartments. One bedroom muñ fa, two bedroom muñ fa, three bedroom muñ fa. Soo buggee ñëw holiday si biiri Gambia, wala nga nekk biiri Gambia nga bugg a noppaleeku, mun ngaa contact number yooyu gis si ron screen bi nii. Summer Groove, soo leen koolee rek, anything loo bugga rek dinañ la ko joxal. Sa service boo soxla rek di nga ko fa am, and di nga déggoo ak management team bi. Thank you guys, jërëjëf. Summer Groove. Welcome back, live on Hard Talk.
Yeah.
We are back. Dañ jëloon break bu ndaw. Ñu ngi si biir Summer Groove. OG Low laa fi am.
Yeah.
OG Low, before ñu jël break, am na loo doon wax.
Yes, regarding what they mistaken me not working. Te fekk it's not me not working. It's the Gambian hip hop being blackballed.
Su waxee dañ ko blackball. Uyu ma, OG Low, yow ak Mike da ngeen nekk di make a statement about industry bi dafa def nii. OG Low, léegi explainal ñu ko into simple context. Ñuy seetaan Hard Talk viewers yi ñu mun a understand exactly industry bi lii moo fi nekk. Waxuma nga use word yoo xam ne understand nga. Damal ñu ko ñu understand. Luy problème bi.
I'll say this pour mu xam naa dina leen jaaxal tuuti. Mike am na benn point bu mu am moom, waaye point bi leeru ko.
Mooy ban point?
Dinaa ko leeral. Mooy li moo mer noonu di mere yeneen artistes yi naan di wax yeneen yu amul fayda daal. Di wax yu unnecessary yoo xam ne mun naa spark yoo xam ne dafa spoil energy bi. Li mu bëgg a explain mooy li ma leeralaat nii tey. Soo gisee ma ñëw ma def comeback, ma def five tracks, def five videos straight. And then soo bàyyi xel moom ñi mu doon dis yëpp, man la si gën a taamu di oo suma tur. Waaye waxul dara loo xam ne tax na nga xam ne kii daf ma mere wala kii am na lu mu ma wax. Xanaa mën ngaa déglu may def song after song after song di la jox detail par detail par detail. Li mu doon wax noonu mooy li ma wax nii, hip hop genre bi lañ fight.
Ñan ñoo ko fight?
Let's say the biggest shows yi dee happen.
Yan biggest show ñoo dee happen?
Yi dee happen the whole year, bro.
OG Low, da ngaa tudda tur. OG Low, come on, doo ñëw on Hard Talk ngay pamti pamti, people will not understand. Can I come, OG Low? Can I come? Can I come?
I don't wanna come here and cause a lawsuit on myself.
OG Low.
Ma ñëw oo turi nit mu yóbbu ma court parce que aw ma right pour oo turi promoter tey di wax dara. Mun naa dem ne character defamation laa nekk di def.
OG Low, can I explain one thing?
I'm gonna be very wise on that.
OG Low, can
Am na fu ma mën a em, Mr. Lamin. I'm being honest. So man maa war a elaborate. Bàyyi ma jeexali foofu rek. Fight boobu mooy moo tax ba xëy na tey ñun Doo ñu gis ci yenn show yi parce que, so okay, if you're looking at the genre, amul genre bu ñu dul invite show bu happen, waaye hip hop artist rek nga doon gis ñu invite leen. Soo invite hip hop artist yi, doo mën a gis OG Lo si show parce que OG Lo hip hop la nekk di represent.
Ban façon hip hop ngay def? Nañ dugga si genre
I'm doing a hip hop that Gambian music.
Ban façon hip hop ngay def, OG Lo?
Bro, I'm doing the trendy hip hop. I'm
Ban façon, OG Lo, I'm repeating the question again.
Bro,
Yéen hip hop artists yi, soo leen toogee Can I come?
I'm a trap hip hop artist.
Can I come?
I'm a trap hip hop artist.
OG Lo, can I come? Yéen
My music is for the youth.
Yéen hip hop Can I come?
My hip hop is for the youth.
Yéen hip hop artists yi, soo leen toogee si plateforme si, da ngeen dee wax ñun hip hop lañ dee def, ñun hip hop lañ dee Can I come?
Elegant hip hop. I do elegant hip hop.
And suñ leen waxee tojal leen ñu ban façon hip hop ngeen dee def, you people find it so difficult.
I'm giving you the word.
Dafa mel ni seen own Seen own Seen own craft Understand
I'm giving you the word. Ma la jox word bi di. Elegant hip hop. This is the line. Elegant hip hop.
Hip hop nga nekk Luy elegant hip hop?
Laaj ma luy elegant hip hop. Elegant hip hop mooy kuy woy loo xam ne mooy ñaxtu askan bi. Waxuma la kuy ñëw di woy loo xam ne moo laa feccaloo. Mënoon naa ñëw fii tey am woy bu ma woy, da ngaa jóg tey tàngaloo sa kos bi am yoo def. Non, OG du artiste boobu. OG dafaa ñëw woyal la tey sa life ak sa jaar-jaar ak sa yëg-yëg, wax la loo xam ne bët du ko gis waaye xel dina ko yëg. Loolooy hip hop, bro.
So can I come? So lu ma bëgg a understand, am na artistes yu nekk di woy loolu am ñu ñuy feesal venue si. Antu muñ koo def, ST muñ koo def, Jizzle muñ koo def.
Antu yàggut sax.
Can I come? Uche muñ koo def, Attack muñ koo def. So OG Lo, luy problème bi? Yéen yoo xam ne, yéen artistes yoo xam ne amu leen sport.
Ñooñu yëpp, wan ma kana ci hip hop artist, comme strict hip hop artist kuy def elegant hip hop bu ma laa wax nii.
So léegi da nga So léegi da nga change from elegant hip hop.
You wouldn't point nobody. Yes.
Comme kuy def strictly hip hop. Which is which, OG Lo? Man doo ma mun a confuse.
I'm still doing elegant. I'm still doing elegant hip hop. I had an issue. I had to finish with the rappers. Moo tax ma drop Stolen Crown ak dara moo indi hype bi yëpp.
Nga ne elegant hip hop.
Elegant hip hop.
Elegant hip hop.
Yes.
It It means ne di woy loo xam ne nit yi loolu la ñoo dunda si dëkk bi, si Gambia bi.
My hip hop is elegant. Yes.
Léegi lu ma bëgg a understand.
Voice of the poor people, bro.
Waaw, léegi lu ma bëgg a understand mooy ST lyrics am yi yëpp voice of the people la. Uche the same thing, Jizzle the same thing, Attack the same thing. Mike Jada sax sometimes mu jox ñu rap bu dëgër bi. But lu ma bëgg
But on what form of music are they doing it?
Dama la laajte a simple question.
But on what form of music are they doing it?
I ask you a
On hip hop or different genres? It's on different genres.
OG Lo, On Hard Talk, I'm putting it to you. I ask you a simple question.
You're not getting the point.
Pour nga explainal ma luy problème bi. Nga wiiri wala.
Explain naa
OG Lo, I'm repeating the question again. I'm repeating the question again. Luy problème bi?
There is not a problem. It's like the people that are, let's say, comme ñi nga compté noonu, I can say one or two ñoo see def elegant hip hop bu ma wax. Uche du hip hop music, du hip hop artist, bro. Jizzle du hip hop artist, bro. Bëgguma continuer yeneen name yi, waaye yéen da ngeen dee get things mixed. Lii moo tax ba hip hop bi mu daanu. Xam nga lu tax? Soo jëlee Jizzle tey nga ne hip hop artist la, Nah, yaa ngi mistake de. Jizzle used to represent hip hop, but Jizzle is not a hip hop artist. Waaye every artist you named represent hip hop. But kan nga musa dégg mu wax la ne daf dee ñëw cypher constantly? Never. So how could you claim a hip hop artist you never been to the cypher? So yéen da ngeen Because of the industry fight the cypher.
Lu tax cypher bi dee?
The cypher is hip hop.
Ban industry moo fight cypher bi?
Ok, ñi organize biggest shows.
Ban industry moo fight cypher bi?
The industry, listen, let me make it clear.
Tojal ma industry bi.
Xam nga luy industry?
Luy industry?
Xam nga luy industry?
Luy industry?
Ñiy doxal industry.
Ñan ñoo Xaw ma.
Xam nga ñiy doxal industry? Promoter yi bokk nañ ci ñi gën a mag.
Yan promoter?
Parce que promoter tey moo la gën a big yow, moo ma gën a big man sax, man artist bi create content bi tey, which is not right, waaye duñ ci mën a wax lu gudda noonu. Waaye promoter tey mooy mën a def the biggest gig tey di. Tey suñ toogoon fii in the room, let's say artist ang fi, presenter mu ngi fi, radio DJ mu ngi fi, promoter mu ngi fi. Bro, the biggest guy could be a promoter, su dee Gambia laay wax. Parce que promoter ñoo fi dee jëlee artist dëkka ba dëkka indi leen ñu def launching. Artist gaaw mu def ko, maybe T Small did or Jibu Balagay did. Shout out to them, Gambian artist that was able to indi artist, indi leen seen boppa, jobal seen boppa. Waaye when promoters started doing this, they started segregating any genre or any artist they don't like. They will bring whatever, whoever they feel like.
OG Lo, Are you out of ideas?
But this artist, I'm repeating. I am never out of ideas.
OG Lo, man understand
Listen, maybe you might not understand this, but people watching are understanding what I'm saying.
Understand.
This thing I'm telling you wasn't discussed here. I discussed this with my manager and my team day and day and day. I do.
So what is the way forward then?
My way forward is coming to make sure Gambia give chance to Gambian hip hop and Gambian hip hop artists that deserve it like the other artists. Ñun ñëpp benn lañ fii. Why they segregate us, bro, as hip hop artists?
Lu tax cypher bi de?
Because they segregate hip hop. Because they don't like Killa Ace. Like they like the other artists you named today.
Lu tax nga foog ne bëgguñ Killa Ace?
Bro, do you like Killa Ace like you like ST? Do you like Killa Ace like you like G? Sa diggante Yàlla.
Man, Killa Ace, indi naa ko on Hard
Ma ne, answer this question. Killa Ace ak G, yow koo gën a
I'm not here to answer questions. I'm here to ask questions.
You guys have questions to answer. You know why? Because you are part of the industry. Yéen seen boppa, yéen a ngi si gannaaw a lot of things that happen in this industry.
Man dama neutral.
Yéen seen boppa, most of you guys are friends to these promoters, I'm telling you.
Yan promoters la ne?
Même promoters yëpp xamuloo leen yow.
Name one promoters boo xam ne nekk naa moom friends wala.
Xamuloo Hadi Faye, Lamin?
Hadi Faye, xaw ma Hadi Faye, musuma meet Hadi Faye.
Xamuloo Maam Jaara Production?
Musuma meet Maam Jaara Promotion face to face.
Xamuloo Pa Jawara?
Pa Jawara ak Sticky bi mañ leen wala am si Hard Talk bi.
Yaa ngi leen war a xam, ma ne ndax xamuloo leen?
Xawma leen.
Ok, yow, you have a big research to do, parce que yaa ngi interview sax and then you haven't done a lot of research, which would entail a lot of information pour nga am a lot of understanding pour yenn question yow ma ask me.
Moo tax ku ñëw si Hard
You know what happened? I could tell you this. Okay. You are a green leaf. Mike Jada is a green leaf. A lot of DJs, a lot of radio presenters, TV presenters, TikTokers, they are mostly new ees. Moo tax, let's say the last 5 years, before this 5 years, xamuloo lu bari about me. You know why? That last 5 years la a lot of promoters came aboard, a lot of presenters came aboard, a lot of new artists came aboard.
Listen, OG Lo, can I come? OG Lo, can I come? I will not allow OG Lo, wait, wait.
Which
OG Lo, wait, wait, no, no, uy ma, duma la jox that, duma la jox enough Jox naa la.
what I was supposed to be. But if Gambian music give Gambian hip hop space, OG Lo would have a platform to explain it.
OG Lo, duma la
If you fight Killa Ace, Killa Ace was fighting for Gambian hip hop.
OG Lo, OG Lo, that
hip hop artists showcase? Because yeneen show yi
OG Lo, I will not allow it. OG Lo, seetal, duma ko nangu. OG Lo, duma ko nangu.
You know what I mean?
Understand nga, industry bi noo fi yàggee, yàgg naa si industry bi. Wait, man
No, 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 no. I was in this industry way more than you.
Waaw, bañuma loolu, waaye nekkuma newcomer si.
You are a newcomer to me compared to me.
No, no.
I've been here 13 years. How long have you been?
OG Lo, OG Lo, ma ngi jox OG Lo, wait, ma ngi jox credit to Capital FM.
How old is Hard Talk?
Understand nga ma?
Shout out to Capital FM. Shout out to Uncle Sol.
Sol moom muñ maa seetaan, moom xam ne ñun depuis ñuy nekk si industry bi, depuis ñoom Baye Babou nekkoon si industry bi, ñuy rock from day one to day one, ñun yëpp ñu ñëwoon si industry bi. So kenn bu mu fi wax kenn new school nga si industry bi. Xam ne lu OG Lo, can I come? Mun ngaa answer question bi ndax mënuloo answer question bi? Benn lii moo happen. Either OG Lo xamuloo yoon boo nekk di dem, da nga lose direction, da nga need people to bring you back to the yoon booy jël, o ñaar, you are finding a scapegoat boo xam ne bugga ngaa koo use pour ñu ne ok, OG Lo, lii moo nekk problème bi, waaye OG Lo si boppam xamul luy problème am o ndax lan mooy problème bi. OG Lo, laajte naa la fiw, ma ne la luy problème yi cypher bi. OG Lo, wiiri waala nga, wiiri waala nga, explain luloo nit yi dara ñuy seetaan. Can I come? Can I come? Explain luloo dara nit yi ñu mun a understand the reasons of lu tax cypher bi dee. Yéen depuis ngeen nekkoon seen jamono, da ngeen structure industry bi ndax structure wu leen ko?
Ñun ñoo structure industry.
Loo leen structure si industry bi loo xam ne mu ngi alive benn tey? Name me one thing.
My video was one of the
Name me one thing. Your personal video, OG Lo.
Bro, Bro.
Your personal video.
Wait.
Your personal video, OG Lo.
Okay, you cannot ask You asking me a question and you are telling me how to answer it.
I mean the industry. Are you part of
That's not positive. That's not positive. If you ask me a question, let me answer it on my behalf.
Okay, Dinaa la jox.
danga ma bàyyi ma answer ma ko bëgg a answer. Waaye danga ma laaj question nga bëgg ma answer ko comme yow ni ko bëggee.
Wait, wait, léegi OG Lo, yow.
You want me to tell you what happened to the cipher?
No, OG Lo, before ñu ñëw to the cipher, léegi nañu revise tuuti rek. Are you part of the Gambian Music Union?
I am not part of the Gambian Music Union.
Mus ngaa bokk to the Music Union?
No.
Lu tax musuloo bokk to the Music Union?
Because the Music Union to me, it doesn't benefit me much.
Lu tax nga foog ne Music Union bi du la mun a benefit wala nekkul di la benefit wala?
I haven't seen an artist it benefited in a way that is satisfactory to me. Ma feel ne, oops, yes, I have to, you know, I've seen artists that go register, pay money. 10 years ago ba léegi amul benn gig bu ñu ma wax ne ñii ñoom leen ko, ñoo leen si jàppale wala ñu. I think it's not necessary yet for me. If it's necessary, inshallah, I'll get to do it. It's not expensive. It's about $2,000.
Upcoming artist, Mike Jada mu ne five something lam si fay. So upcoming artist yoo xam ne ñu ñuy ñëw and like probably ñu bugg a dem register to the Music Union, and yow nga ne yow yaay the voice of the people, lu tax si sa song si dégguñ si any part boo xam ne jël nga nga throw ko to the Music Union? Because of yow yaa ko wax few minutes ago.
I didn't do it on a song, but I did it on Facebook. On
I don't mean writing. Everybody, majority of Well, majority of Gambians are good in writing.
You can send message by writing, bro. It doesn't matter.
Even suma comment section, the majority of Gambians are good at the comment section. I didn't mean that. Ma ne ndax def nga ko si song?
I didn't put it on song. Why? That didn't mean I didn't put the message out.
So OG Lo, gis nga
I put it on post on my social media pages.
Gis nga problème. Scapegoat boo use, it will not work on It will not work on Hard Talk.
Let me tell you. Okay,
Do not try to bend the blame.
what you make, listen, What you making a point on is not much. Loolu du point sax pour man ma register arts and culture. It can happen tomorrow. So loolu du wax bu rëy. Waaye li ma defal Gambian music, man as a Gambian musician, ëpp na dem register arts and culture.
Ma ne ndax structure ngeen industry bi?
Ñun, The way we structured the industry.
Waaw. Noo leen structure industry bi?
Mooy building ourselves for Gambian music to be able to use us as artists. Mooy building industry. Mooy ñun artists mooy dem build ay studio, indi ay xale, jàngal leen production, jàngal leen music, produce leen.
Naka ngeen buildee seen bopp? Naka ngeen buildee OG Lo, yan xale nga feature, yan xale nga jox production?
Du ma ne feature jox production rek, waaye am na ñoo xam ne maa leen njëkk a génnee sax tey ci Gambian music scene bi ñu xam leen. Ok, for example, Jizzle first showed in my video. Track bu tudd Yegg Si Rek Nekk, man a suma elder Rap Khalifa Mohawk. That's one.
Ak kan?
Bari na.
Ak kan?
A lot of artists, bro. Like, maybe I'm not here to be saying names, but people that know me know. There's a lot of artists that man, maa tax ñu njëkk a am first EP wala maa tax ñu njëkk a am seen first song.
So answer,
Because I had a studio for more than 10 years and it's still working today. I produce songs that yow xëy na xamuloo, but okay, for example, One Pac, Mandinka Machiavelli, man maa ko record. Do you know? Because One Pac never spoke about it. Jalinaya ak ST, man maa ko record. Do you know? Maybe you would never know about it. But there's a lot of things I do for the industry you might not know. I am not just an artist, bro.
Lu tax credit bi duñ ko dee dégg si?
Because Gambians don't give credit. If Gambians give credit like they normally give credit, man duñu ma laaj question yi OG lu ko dal. Li ñoo wax mooy, ah, OG de luckily xëy na amut ndimbal Gambia. Gambia ngaa wax loolu.
Waaye ndax yuuxu nga ba nit
man du ma dem kana xamul ne man ndimbal bu ma soxla in Gambia amuma ko, bro.
Waaye OG Lo, kenn gisut la.
waaye man du ma dem Non.
Moo tax
waaye du ma dem, déglu ma, du ma dem ne damaa ñaani ndimbal parce que du ma kooku. Li ma xam mooy liggéey ba li bu ma wërsëg bés bu mu jotee pour ma war a am li ma war a am, dinaa ko am. Ñu ne jaam bi dafa sabab, Yàlla mooy nangu ndogal. Moom laa la wax. Waaye man Gambia suñ ma dimbale woon dimbale bi ma deserve, man yow xam nga, man xam naa, weesu naa fi ma nekk nii.
So léegi ku la bëgg a dimbale on Hard Talk, OG Lo, mu bëgg a reach ci sa management team bi, naka la moo reach ci sa management team bi?
Yes. My number is all over. My social medias are all working. My management are working with these. Like, suma booking page bi sax mu ngi on my bio on all the social platforms. They can
Ban platform ak ban platform?
Facebook, Instagram, TikTok, you name it.
Da ngeen dee wax suñ, like, everything mu ngi si platform yi and Can I come?
If you check it now.
Problème buñ ne
If you get your phone now, you can check it. Da ngeen dee wax, non, soo ne da ngeen dee wax, yaa ma categorize. You are categorizing me with the other people you think are that people. I am not those people.
OG Lo, I do not have a low IQ. I do not have a low IQ.
But the way you are characterizing me with a group of people, I don't know who.
Sa fast
Yéen, soo waxee yéen, dama am problème, da nga maa ne yow. Ñu mën a understand te du ma ne yéen yow right now. Who do
Are you done? Can I ask the question?
I'm not done. I'm trying to let you understand how you asking questions is not the best way of asking me the questions.
So OG Lo, dama ñëw frame question bi. Da ngeen dee wax ni soo leen demee si suñ bio yi, di ngeen ñu mën a reach out. After man maa lay am message yu bëri. Next minute gars yi dañu dem foofu di leen text pour ngeen reply gars yi sax mu nekk problème.
No, man, my manager handles all this stuff.
Sa manager baa ko lay handle.
Yes.
What guarantee do we have su fekkee ñu la bëgg a dimbale reach out neen si yow, si sa management bi, dina slow comme exactly nuñ ko expecté?
Nah, du musa slow because it's professionally built. Doo ne sax da ngaa dem di check suma bio bi ngay am pour after waxa manager bi. Xëy na waxa manager bi pour just confirm ne yaa ngi watch pour def dara ak man. Waaye just clicking the bio, you will have about seven leaves, seven pages pour read as in professionally naka nga maa mun a buggee without speaking to the manager later or without speaking to me.
So are we expecting this 2025 OG Lo si any show, concert wala anything? Ndax amanguloo any booking?
Of course, as in the promoters, few promoters are on board trying to make sure we do a Stolen Crown face-off battle pour hip hop few buy daw nii, but we haven't got agreement pour artists yëpp, understand nga?
Mike Gina dina si bokk, na du si bokk?
Yes, he was about to stage the finalists with me.
Kan moo teg xaalis bi?
Ale Wali is part of the guys that came. I don't know who, but Ale Wali, no, like, is behind the show with some guys, yes.
Xaalis bi ñaata la?
They paid us 100,000 each pour stage finalists.
Understand? But Mike is asking for more, mu ne moom dañ ko war a fay more pour mu war a battle. And I feel like
Mike, no, OG Lo, bul romba part boobu, dellu si nga ne Mike mu ne lan?
Mu ne liñ ko fay dafa ndaw.
Ñaata lañ ko fay?
100,000.
Yow ñaata lañ la fay?
100,000.
Muy 200 Thousand.
thousand. Yeah.
Kan mooy ref bi at the match?
They were going to organize that, and then the judge was going to be
The final judge la mean as the ref. Kan la?
The crowd, the Gambia.
Naka la ñoo voté?
We will have couple judges on the stage.
Is the thing structured?
Yes, I think from the board that are trying to organize.
How? Naka la Which board?
The guys that came with the contract. Those are the ones to organize, and then
So contract bi, gis nga contract bi?
Yes, I saw it. I read it once.
So naka lañ la waxee judge bi nu muy judge?
That's left to my manager.
Do not forget.
I'm not.
Depuis ñu start show bi, bul fàtte, OG Lo, dang ne because of label company bi, soo gisee nga fall apart, gaay dañ toog, gaay terminate contract. Dama la laajte ndax amoon nga legal advisor onto legal matters and document matters. Nga ne ma ne xool na contract bi. Fooguloo the same thing bi dina la dalaate nga ñëwaate si industry bi di yuuxu waate? OG Lo, do you have a management that go through the contract?
Musuma ñëw ma yuuxu.
Do you have a management that go through that contract?
Of course.
Contract bi lan lam entail?
My manager did. After Ali Ali called me and
Contract bi lan lam Xanaa sa management bi duñ la dee update?
No, no, no. But I mean, like, some stuff, no, they do update me.
Do you,
Listen.
So what is inside that contract?
I cannot come and say everything that's inside.
So it means that you do not, let's pass it. It means that you don't know what
How can I pass a question I haven't answered?
Okay, answer.
You want me to pass a question I haven't answered?
Answer ko then.
I can answer it. You see, you tricking me. You are smart, Lamin. You let me, you know, like, you are tricking me. Okay, those questions are for the guys that organize the show. Ñoo mun a xam, ñoo mun a wax yooyu. Wala, let's say, when it comes to my management, ñoom li ñu mën a def mooy xool yeneen yi nga xam ne mu ngi ci show bi pour xam ndax positive na pour man ma jël chèque bi. Waaye ñoom suñ defut the show professionally, I'll gain money and then not do the show. Parce que su ma demee ba gis ne show bi taxaw na, fay nañ ma advance, waaye ñii nii amuñ judge yoo xam ne sax they are professional. Like they said on the contract, they're gonna get some guys from Senegal, some guys from Nigeria, and then dañoo def a ballot, people check them on the internet, ñu select, ñu nit ñi vote. Ñooñu noonu la ñoo use pour gars yi nekk judges yi, and then we use the crowd too. Xool kan la crowd bi gën a demal. But I'm like, Mike ain't not gonna stand me in a rap battle. That's one. And two, you cannot stand me in a rap battle waaye yaa ngi wax ne you against everybody. No, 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 no. You cannot do that. Foog nga face one at a time. You have OG fit to face. Let's show Gambia what it is. Kan moo deserve to be who. And then I can get my crown back, and then I can put hip hop where it deserves to be. And this guy can
Foog nga crown bi si boppi kan lam nekk right now? Because nga ne da nga war a am pour get sa Kan moo ko sàcca?
It's a stolen crown. Stolen. Mike Jada moo ànd ak full team am, group ak ay jigéen guddi. Ñëw suma kër. Comme ni mu daan ñëwee. Neexal ñaan ne ma, "Bro, please, sa crown ba lay gis sa boppi lal bi nele." Ma ne ko, "Raka, suma cabinet bee la dese." Ma ne ma, "Bilaay, bii moom pour benn show nekk nii, event nii." I was like,
True story or
True story. I have people that were there, his team. Most people know what I'm talking about. Du ma ñëw di fen about a crown ak Mike nii nii nii. I'm not Mike. Man du may fen, du may wax loo xam ne awma fact. Crown bi, I have the picture of my launching. Mohawk Rap Halifa brought it from England for my first launching. Mooy woon Alliance Franco. And dégg naa si interview bi foofu fii mu naan he was one of the first solo artists ñu feesal Alliance Franco. Lies. After Baye Babu, it was me, bro.
So lu ma bëgg a understand, crown bi, Mike depuis nga ne daf ko sàcca
Parce que daf ko jël ba léegi nanguwut koo delloo.
Daf la ko abal?
Daf ma ko aaba. Nanguwut ma koo delloo.
So depuis yow tamit nga aaba ko, mu ne daf doon dem perform ndax lan?
Mu ne daf ko need pour a show and a video.
Ok.
Ma ne ko, as in choreography? Mu ne ma waaw. Ma ne ko, ay, cool. But fooguma woon ne dina dem after loolu muy ooyee boppam, I'm a hip hop king in front of.
So dafa delloo si crown bi na delloo?
Naa delloowul crown bi ba tey. Moo tax ma dropaat vidéo yi, ma drop the name Stolen Crown. And fekk taxaw ñun ñaar ñu leeral loolu. On rap scale, parce que we don't gotta do it violently or nah.
Non, dañ bëgg a mu
Positive. Waaw, kon dafa war a leer, mu ñëw taxaw ñu leeral ko si kanami Waaye nag dañ la war a fay moo check, and then man ñu fay ma less wala ñu fay keneen less.
One thing on
Everybody gotta eat. Yow su la fayee 100,000 doo sant Yàlla. Who are you? You came from jail, bro. You know what I mean? Capitalize on si lii. We all make money. We put Gambian music on the map. You wanna run out of this? I take over Gambian hip hop and put it on the map without you. And Mike is running, bro.
So da nga foog ne Mike is running? Yow sa understanding loolu nga foog?
He is running away. Ku ñëw di saaga ñëpp si kër, bro, kooku bëggut xeex. Kooku xoolal, xëy na dafa bëgg a ñëw ut ku ko dimbale, ut foo ko.
Yow ak Mike seen relationship dafa wenoon deeper than brotherhood.
As in, yes, I held him like my, you know, my upcoming artist that I normally, you know, bro, da nga dee nekk si studio bi nga gis ndoo yi ñëw nii nekka bugg a nekka dara, dañ laa respect, jox la cër. Waaye dañoo ñëw ba foog ne Am nañ a clue about you, ñu ne dañoo dem they go against you.
So OG Lo, sa yeneen Can I come? Sa beneen fan bi lii la wax, mu ne OG Lo dafa need pour change the way of rap nam, either mu afro ko tuuti, wala bu mu rap mbalax hip hop ko tuuti, wala mu mix ko rek with another genre, mu raax ko si biir pour mu mun a suit this new generation, because of OG Lo bu ñu xamoon, the old generation, ak léegi youths yu fi nekka duñ mun a vibes to OG Lo strict ak strong lyrics saami. OG Lo, will you change or not?
Is this a guy a male or female?
OG Lo, will you change, yes or no?
No, I'm asking.
Uyu ma, duma la wax kan moo ko wax, like da ngaa change ndax doo change ndax
Now you doing the same thing I was doing. Du ma woon def sànq bañ a oo yenn tur yi. Gis nga, maa laaj question yéen yéen ba yenn tur yi. This is it. Yenn tur yi du dee jar nga wax ko, waaye kooku li mu wax idea am la, nangul naa ko ko, waaye moom idea am is not enough pour man as an artist, the artist, ma war a ne damaa dem change suma technique, or benn fan wax na ne dama war a change suma way of delivery or lyricism pour moom mu mun ko déglu, wala moom believe na ne nit ñi si lañ ko mën a déglu. If that advice was right, she wouldn't just be a fan, she would have been a promoter or a presenter, because I would say she knew more and she is using less to be herself or himself. Understand?
Why
Because right now, as we speak, I could tell you, amul youth bu nekk Gambia ku ma du déglu. I met kids that are to 14 years, they are following me, they're following the beef. Or na ma or Yàlla moo tax sax ma wàññi lyrics yi, mu gën a commercial. Understand nga? Ok, I'm not the artist that would follow hype. Jizzle def na hit rek, man tam afro music lay def. Keneen génne na afro manding, afro manding lay def. I'm not this artist. I'm a hip hop artist and I sing. Li ma dooree, ni ma dooree woy ak ni ma dooree woy ba léegi, noonu laa nekk di woyee, ak a little bit enhancement, ak a little bit of advice yi fans yi ma dee dégg, ñi nga xam ne I know ne they are very positive all the way.
OG Lo.
Yes.
I'm repeating the question.
And her saying that, earlier I said I have a EP that is an Afro I'm about to release for the youngins of the Gambia because I want to have more connection and more commerciality.
I'm repeating the question So da nga bëgg a switch.
No, it's not switching.
OG Lo, gis nga lu
I'm commercializing. I'm commercializing myself.
OG Lo, just accept rek from OG Lo, gis nga sa wiiri waala waala.
Okay, bro. If I don't do that,
OG Lo, can I come? Can I come? Gis nga sa wiiri waala bi, ah, du la si jiiniñ.
No, no,
Gis nga, just demal straight to the point.
Man dugguma.
Nga spare suñu time, nga spare sa time. We go straight. But OG Lo, yaa ngi wiiri waala. This is Hard Talk bi, dafa ute yeneen plateforme yooyu. Su fekkee da nga bëgg a wiiri waala gaay, mun ngaa dem si yeneen plateforme yi nga nax gaay. Waaye fii Hard Talk la. OG Lo, Ok, léegi let's do it this way.
xam na ne du may wiiri waala.
Album bi yëpp du yëpp rap la bu dëgër bi, ndax yëpp du rap bu dëgër?
No, EP la, afro EP la.
Afro EP la.
Waaw, am na hip hop ak afro. Loolu ñaari genre yooyu rek.
Waaw, so dafa mel ni da nga blend ñaari genre.
Waaw.
Te sa fan
'Cause the artists I'm collaborating are Afro artists, Yeah.
Can I come? Sa fan bi loolu la mu doon wax. Mu ne nga mix up.
I'm mixing up for her. I'm doing that for her and for all my fans.
Léegi lu tax depuis ma laajte la first, depuis ma raise question bi first time, lu tax jaaruloo directly nga ne ma ne well, fan boobu opinion am wax na ko, waaye dafa mel ni man loolu laa déggoon man si kawam, waaye gis nga stratégie smart booy jaay nii.
Waaye nu mu ko waxee, Nu mu ko waxee, nu mu ko waxee dafa mel ni du fan bi lu mu wax nga ma laaj rek.
Stratégie OG Lo,
Dafa mel ni yow da nga frémaale question bi, gën koo naysal, nga laaj ma ko, parce que fan bi amul the audacity pour nga laaj your artist wala pour nga point lines like that to your artist ne ko dafa war a change craft am. Su dee man sa artist la, the first thing that made you listen to me or love me as an artist is my way of crafting. Doo ma ne yow man sa star la ba pare nga ne you like the way I craft.
OG Lo, lu ma bëgg a understand.
You are not a fan then. You are acting like a fan, but that person is not my fan. Yow su doon suma fan nga sax, da nga war a bàyyi, bul nekkaat suma fan. I don't need a fake fan. You can go be Mike Jada's fan or somebody else, not me. Because man suma fan yi, they love the way I'm doing it and they love the enhancement of my music now.
So Foog nga ne sa fan base bi rëy na?
I'm from Serekunda, the biggest fan base in Gambia. Yes, I don't have a particular like benn 25 nit yu ma oo suma kër ñuy meeting de.
Kan moo am 25 Kan moo am 25 nit buy oo?
Serekunda is my fan base. Yeneen artistes yi de oo seen kër.
Ban artiste?
Oo bari nañ, ñoom Mike ak ñi yëpp ay.
Yow lu tax loo wax rek you have to throw shot to Mike?
Because that Fake nigga been talking about everybody, me including. Man daf ma naari trop parce que man bokkuma si artiste yu artiste daan jóg muy point di wax yeneen.
Mike Jada lan lam la wax?
But this is the first time.
Mike Jada lan lam la wax lu la miiti?
Ne damaa naan sàngara. Mike musut maa gis ma teg sàngara suma gémmiñ. Mike musut maa gis ci bar, musut maa gis ci show, musut a ñëw suma kër bi mu daan ñëw noonu gis ma man ma téye sàngara di ko naan.
Waaye xam nga Mike
Xam nga lu tax Mike di wax damaa naan sàngara? Pour yàqa suma der.
Xam nga Mike wax na lum gis.
Parce que xam nga lu tax?
Waaw, ma ñëw, Mike according to moom.
Serekunda laa jógee Te foofu city bandi la, bro.
Waaw, according to Mike, lii la mu wax, mu ne depuis ma laajte ko direct question bi, ndax gis nga OG Lo muy naan?
Lu mu la wax?
Mu ne ma ne yaa fan dee naan. Can I come rek? Su ma defal ndànk rek, OG Lo. Ma ne ko ne lii laa wax Mike, ma ne ko ne, mu ne ma ne yaa gis naa ko muy naan. Ma ne ko ne Mike, Ma ne ko ne ban façon biya lam dee naan wala ban façon style lam dee, Waaw, ban façon?
ban alcohol laa naan?
Mu ne ma ne non, mënumaa wax loolu.
Waaw, kon fen la.
Can I come? Can I come, OG Lo? Bul yaakamti pour answer question bi, bul ko yaakamti.
Sorry, jégal ma.
Dalal rek. Mu ne ma ne Mike lii la ma wax, bàyyi ma revise question bi again. Revise ko, revise saati ko. Depuis ma laajte Mike about issue bi, Mike dafa answer directly. Ñuy seetaan Hard Talk, yéen seetaan ngeen vidéo bi, Mike dafa answer question bi directly. Depuis ma am OG Lo on Hard Talk, OG Lo mu ñu toog nii. Depuis ma laajte ko regarding Mike, ndax dafa am ak relationship moom ak Mike, Mike daf dee ñëw këram, mu ne ma ne Mike daf dee ñëw si kër bi time to time. Yaa ngi ko remember si first part bi?
Fàtte ma dara.
Mu ne Mike daf fa lee ñëw. Ma ne ko ne ndax Mike mus nga koo gis mu ñëw ak jigéen foofu? Mu ne Mike daf dee ñëw ak ndóo yi foofu.
Waaye kenn laa ko xamal.
OG Lo mu ne ñaar, léegi mu ne kenn.
Non.
OG Lo, which is
Suma kër bi mu faa ñëw, kenn laa ko xamal. Entirely. Entirely. Mooy ñaari. Xam nga lu tax? Kim sàcca ak kim daan ñëwal suma kër duñ benn, bro. Waaye specifically, this only two. The first time, the woman she used to come at my house with was Aji Fatou. The second one is the one she stole money from.
Nga ne Mike si ndóo bu mu sàcca xaalis. And Mike ñëw na woon Hard Talk. Can I come rek? Defal ndànk rek, OG Lo, point bi dina sedd.
Bro, ma li ma xam si Mike, waxuma ko yëpp.
Non, non.
Mike, ki ko dimbale tey sax xam naa ko, ki ko jigéen ji ko nekk di jàppale tey, ki tax muy ibi gémmiñam bi naan, "Yeah, I'm bigger than this rappers, this rappers and nothing, amuñ kër, amuñ nii." I know of that lady.
Da nga bëgg a
He's still being helped by people. So I'm not gonna take yenn talks from somebody that people are taking care of like a baby, bro. You cannot tell me nothing.
OG Lo, lu mu nekk
You're not facing your life's responsibilities. I am facing my life's responsibilities.
So dafa mel ni Mike Jida woneew lu muy woneew, according to OG Lo, du suma kàddu.
Dara du si dëgga.
Dara du si dëgga.
Man li ma wax dëgga la, moo tax. Non, xaaral ma leeral, ma leeral. Li ma la wax man mooy dëgga, moo tax mooy man dégg naa mu xas ma tey ba wax ne sax damaa naan sàngara. Taxul nga ne nga laaj ma ne daf daan ñëw ay jigéen. Su ma neexoon ne la yee daf daan ñëw ay different jigéen, cause rapper la. Xëy na xam naa ko noonu, waaye naa ama ji du ma yaaxa deram because of moom fenal na ma wala yaaxa na suma der, man du ma yaaxa kenn.
So da nga bëgg a jàpp
Waaye li ma wax dëgga bi, wax bu snitch bu mag la. Moo tax ma leeral lii. Moo tax ñu ngi koo help ba léegi. Moo tax
Kan moo ko nekk di ko help?
A lady is helping this. I'm not.
Yow, how sure are you, OG Lo?
Soo gisee ma ne
OG Lo, fooguloo da nga am naxar si xol rek.
Non, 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 non.
Nga use that naxar di wax ne Mike jigéen muñ koo help. Waaye
Moo tax muy ñeme di wax yenn yi, moo tax mu taxaw di wax yenn yi. Bi ma xam Mike mu nekk just a hustler. He was very respectful. Waaye li tax mu
So naka la jigéen di ko helpé?
He's around, like, nu mu dee lifi ne rek moom, nu ma la ko waxee si track si. Mbaraan kati cepe la, dem mbaraan doo yi, yaa xam, expensive girls, xam naa ne am nga xaalis, ma ut sa contact, ñu may ma la, ma chase la, wan la ne Gambian artist la.
Yow mus ngaa gis Mike di mbaraan du?
Du benn.
Ku am xaalis.
Yes, parce que xoolal, képp ku ma wax ne ma he is interested of ku tekki la wala ku fi nekkut la sax, du Gambian girls, du suma maas de di nekka ñu nekka fii. Naa kum nekkal mu ne la cepeem la, waa foreign la. Xam nga lu tax? Because he wants the bag. He's a male bagger.
So OG Lo moo ko wax, du suma kàddu. So Léegi wait, Mike Jada, depuis ñu am ko on Hard Talk, mu ne moom he is doing very well.
I'm telling you this.
Needut xaalis si kenn pour survive.
Nah, he's lying.
Understand nga? Mu ne moom mun ngaa toog si dëkk bi. OG Lo, can I come?
Okay.
Mu ne mun ngaa toog si dëkk bi nga tekki fii soo xamee strategies yooyu use.
Waaw.
Ma ñëw quote waxi Mike la, du suma waay.
Waaw.
Wax.
Waaw.
So yow léegi dama bugg a laajte this important question. Mike mu ne mun ngaa toog si Gambia bi nga tekki. Quote unquote, Mike moo ko wax. Mu ne soo xamee strategies yooyu use, yan façon strategies yow nga foog ne Mike boobu lam nekk di use moo tax mu mun a tekki si dëkk bi?
I wouldn't use the word strategy, because if I use the word strategy, it's like I'm trying to outsmart somebody. If I work the way I have to, I might get what I deserve. Why, if it's strategy, then a game is being involved. Kii, he's playing games on all of y'all, gisu leen ko. Moo tax mu laa wax strategy. He's not being strategic. Being strategic ñëwut nga ñëw this Gambian artist, this the most loved Gambian artist, this the Gambia's finest lyricist. Yo, bro, it's different. You being a fraud. Yaa ngi claim loo xam ne dara nekku si beeg, bro. Dara amul si.
So lu ma bëgg a understand, OG Lo, nga ne am na ndóo bu mu nekkal. Léegi ana ndóoyam boo xam ne bu nga ne, according to OG Lo.
I'm not talking much about ndóoyam yi, waaye li ma la wax si ndóoyam yi mooy li ma la wax.
No, can I come rek? Dama bëgg a fii leer rek ñu move on. Leerlu dama bëgg a mu leer.
Yeah, manager.
Ndoo boo xam ne mu ngi abroad.
Abroad la. Ñooñu laa nekkal moom soo.
So léegi lu ma bëgg a understand, nga ne ndoo boo xam ne Mike daf ko éegal, mu lekk xaalis si ndoo bi si sa biiri song bi, lu nekk sa song bi, loo wax laay wax.
Waaw, yow.
Yow ndoo boobu xam nga ko?
Xaw ma ko personally, waaye xam naa ko enough to know the information I spoke of.
As in, show boobu noonu waroon naa happen. Mike did that.
So ndoo bu mu nekkal right now, ndoo bi ban dëkk la mu nekka?
Xaw ma na ndóoyam la wala cepeem la wala dara de, but xam naa ne Mu ngi am benn bombs, mu ngi bombs keneen out ku ko dimbale dee si, moo tax mu réew nii.
mu ngi ko mbalaan. Ah, ndoo boobu moo ko nekk di ko sponsor.
Waaw, moo ko nekk di dimbale nii, jox ko fu mu dëkkaa yooyu noonu, muy jaay dama am xaalis di ma share ay account. I was like, if you have money, go support your family, buy a house and buy a car. Do you know how much my car is cost? 700,000 dalasi. Musuloo koo gis ma post ko fen. I am not a bluffer.
So léegi lu ma bëgg a understand, Mike Jada moom amul moto ndax?
I don't see him drive.
Amul kër bu mu dëkka?
Bu mu jëndal boppam.
Waaw.
Comme ni mu ko waxee.
Waaw.
I haven't seen it. I'm not saying amu ko de. I'm not saying, but man, doo ma ne 4 million laa am. No, danga ma war a woon ne ma, bro, I live in a house that cost this. I'm driving a car that cost this.
Gis naa Mike Jada on Instagram mu jël 100K teg ko $100, 100,000 Less than 1 million plus noonu.
Dollars before. Yes.
Mu teg ko si kanami moto.
Wax naa ko suma song. Wax naa ko suma song. You were posting the bed full of money. Nga am jail issue, nit yi di la defal GoFund. Then you know how fake you are. You've been lying to everybody. Lies yi moo la dal. I told Mike Jada personally ne ko soo bàyyi life ba nga portray nii, di nga si jëlee lu la naxari.
Sa relationship ak Killa Ace, nañ move on from Mike Jada. Sa relationship ak Killa Ace.
Yes, okay.
What happened between you and Killa Ace?
Nothing happened. I'm still good with Killa Ace. Shout out to my big bro, Ali.
Da ngeen nekk good term benn tey?
We're in good terms, but we're not in the best terms.
Da ngeen nekk good term o nekku leen?
We in good terms.
Gis nga strategy booy use, ñu la gën a Ñu la gën a complicate, ñu la gën a complicate.
I'm not using strategy. Listen, I'm not using Strategy. I'm Specificity.
Toog neen fii.
Listen, strategy and specificity are two different words. You and Mike are using strategy. I am using specificity.
Lu tax nga ne you and Mike? Lu tax nga ma categorize man ak Mike si the same category?
Because you were being hard as Mike, like you are hard as Mike, like, and you don't listen as Mike. You ask me two questions and let me answer half, you know.
Artist nga, da nga war a prepare. You should be very
I am born prepared. That's why I did 1 hour interview, and I swear to Allah, I have things I couldn't even elaborate on, bro.
So dama bëgg a understand Killa Ace, what happened? Lu tax seen relationship bi neexul dan neex at this moment?
Okay. I think I'm gonna be real for a minute. Because I have a song I did. It was ready yesterday. It's called Bore Buke Mba. I'm about to release it this coming week. You know, and it's for not just Mike, but a few other hip hop artists. I had some things I had to settle. It's gonna be on the song. But little I could say is, I was supposed to be one of the Cypher's heads, and Ace make sure he came aboard on that couple times, tell me to invite me aboard. But I felt like the people, you know, that are in that hip hop, comme time boobu noonu, wasn't very inviting pour man ma ñëw ron cypher bi ak moom, understand nga? So, and then there was a time, dafa am battle bu happen noonu. Mu call ma ne dafa am 100,000 bu guys stake. Mu néewal ma artist yu ko war a battle pour finalist. And I was a little bit mad. That was last year. I was like, dog, mu ne ma yee, ma ne ko, su fekkee da nga génne ay 100,000, mu ne ma waaw. Ma ne ko nga lobby ko mu génne ba war a ñëw nekk si cypher yi. Fooguloo ne the hardest hip hop artist ñoo ko war a battle? Mu ne ma yeah, like who? Ma ne ko even me and you, per se, bro. Waaye nga artist name yoo ma neemal nii, these are underground artists. Ñi des nañoo mun rap noonu pour nga ne da nga leen tegal 100 thou pour ñu battle. I feel like, you know, it's not being real, 'cause su doon dafa déggu, 100 thou bi dañ ko tegal ñu ko deserve. So we had this little hip hop talk, me and him. This is just me and him on the phone. So that's the only talk we had. And after that, I missed a cypher. That was the last cypher at Serekunda, demuma. You know, but I called him and apologized, you know.
So loolu. So da nga bëggoon a génne artiste yu ndaw yi pour yow sa bopp nga battle pour for the money?
Nah, not génne artiste yu ndaw yi, but dama bañoon a ñëw nekk foofu pour disturb artiste yu ndaw yooyu noonu nekk fa. Mooy ñu ngi doon dégg after ñoom Mike Jada, ñoom Easy T, ak, you know, the list goes on. I cannot say the others, but yes, ñoo xam ne cypher bi moo leen taal ñu bari. Su ma demoon nekk fa that time, I would have disturbed them. So I had to give space pour ndooy grow up. But they grow up and then you see, ñu grow up, ñeneen ñi bëgg a nekk otherwise. So I have to come and do what I just did recently, teg leen seen place. And then, you know what I mean, move on.
So 2025 bi, like, sa fans yi lan la ñoo expect something apart from EP bi, album bi? Are we expecting any show?
Of course, inshallah.
Ban façon show?
One ticket, one concert.
Fan la moo happen?
We planning to do it in two locations.
Jàppangu leen venue bi?
Jàppanguñu finally which is gonna be the best. Because I'm trying to do, man, suma idea, I'm trying to make sure it's at Serekunda, but we have a, you know what I mean?
Ndax ñeme nga Q City?
Option. No, no, no. I'm not. Q City is not a target for now, as in dama ko nekk di target, but inshallah, suma wërsëg su fa nekkee, suma waxtu jot, I could do it. Parce que suma liggéey deserve na pour man ma dem fu ëpp Q City sax.
Waaye xëy na jot bi moo jotagut. Bu ko Yàlla dogalee, incha Allah, Gambie nangu ko, jàppale ma si. Incha Allah, bro. Yow Lamin, xam nga ne am naa musique bu mun a dem Q City. Wax ma ne man nit ñi ma war a ñëw fekk Q City, mun naa ko feesal, mun naa feesal Q City was never attached.
Soo liggéeyee moom, weddiwuma la, soo liggéeyee Soo liggéeyee moom.
Sa diggante ak Yàlla, man liggéeyuma musique. Gis naa artistes yoo xam ne, balal ma de, benn hit song lañ am, comme ni ma amee woon benn hit song. Waaye xëy na uppa ma mbokka tey wala uppa ma jàppale, lu rek a tax ñu def tey Q City.
Waaw, because of dañ si capitalize.
Sorry, gis naa sax artistes yoo xam ne dañ dem lebi xaalis pour dem def Q City launching.
Ban artiste nga fi gis?
Du ma la oyal tur, waaye maa la wax lii si gémmiñ.
On Hard Talk Live, we are running
Hard Talk moo tax man, Hard Talk a tax may wax lii. Surtout Hard Talk, foog nga ne dinaa ñemee toog may wax wax boobu te amal ma benn njëriñ. I could have been here hating on artists. I will not. I'm grateful to all of them. Maa leen di ñaanal yeneen Yàlla yokka. Understand nga? Waaye li ma laa wax pour mu leer mooy, artiste a ngee comme naxaate ba dem leb xaalis banque wala leb xaalis nit tey pour ñëw def launching bu mag pour rek mu ne moom he's big like ST or he's bigger than OG. No. I'm gonna wait for my time when I deserve it. Te inshallah, it's now.
Xam nga Viper.
Because man musuma toog defuma ma def five tracks, five videos.
Jox naa la enough time. Xam nga Viper.
I know Amadou, yes.
Amadou Viper.
Yes.
Like, seen relationship nu mu mel, Desi?
We got no been. How is our relationship been? Why are you asking me relationship based nga ma laaj Desi?
No, no, because
I've been straight with everybody. Desi mu ngi tànga nag. But I am straight with Viper, yes. But as in Rap wise, rap wise.
Mad Snake. Mad Snake.
Mad Snake, that's my nigga. That's my brother.
Da ngeen ko.
Shout out to Banjul, yes. I've been recording Mad Snake tracks.
Waaye Mad Snake mu ne seen king king nonsense king king na em Kombo bu mu romb Denton Bridge.
You know,
Kan moo ko moom? That king No, can I come?
that's for all of us.
Defal ndànk rek, OG Lo.
Yes.
Si diggi show bi, dang ne Mike Jada dafa ñëw sa néeg, moom ak jànxa yu bëri. Yaa ko wax ndax waxuloo?
Ñëw aba si crown.
Can I come?
Ak boys. Maa ko wax, maa ko wax, maa ko wax.
Can I come?
Maa ko wax.
Yaa ko wax. Nga ne dañ ñëw sa néeg.
Aba si ma crown.
Aba si la crown. Dema crown bi delloo si.
Ba léegi.
Ba léegi. Tax na ba nga ko jiineel sound.
Yes.
Te du Mad Snake mu ne seen king king nonsense yooyu mu em biiri Kombo bi.
Yes.
Banjul bi. Bu mu ko jaala. What do you have to say on that?
What I have to say on that is, based on Banjul being part of the topic, because Mad Snake is from Banjul.
Flip flop?
No, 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 listen.
Can you please go direct? We are running out of time.
If I go direct to Mad Snake,
So da nga ragal Mad Snake ak ñu war a am Mad Snake So da nga ko ragal, so that respect nañ ko putee noonu.
I respect Mad Snake 100.
So OG Lo mu ne du la answer to that. So moom mooy
Because I am too disciplined. But if it's like, you know, talk back pour man ak waxi crown ak king boobu noonu. You know who's a truer king in hip hop.
I do not.
Sa diggante ak Yàlla. Yow ñeme naa laaj lii, léegi ñu bàyyi xaritoo ak waxi lii nii, ma wax waxi ne Lamin moo ma dugal bu ma demee si Hard Talk bi indi waxi Mad Snake bi si.
No, ku ñëw Hard Talk bi,
Mad Snake is my brother, and I'ma answer it very, no.
Waaw, very calmly.
Loolu waxi rapper la, pour wax ne waxi Kombo bi nii yëpp. Yeah, you know who this Mad Snake is mad at about this crown talk? Mike Jada, not me. Man crown.
Kan moo ko abal crown bi?
Man tey bilaay, maa dugal Gambie yëpp si problème bi, maa tax ñëpp di am problème yi crown, crown.
So fooguloo nga dem jëli Mike ngeen yóbbu faj ko si sa wax nga ne Yow yaa ko wax on Hard Talk Live.
He has hair trauma the way he's
OG Lo mu ne Mike Jada dafa am hair trauma.
Hair trauma.
Hair trauma.
Parce que kii ni ma waxee, the way he's jumping on people's names, on people's work, si job bi nit ñi liñ def, nah. The interviews I watched, I know it's
Okay, we are running out of time. Looy tëjee, OG Lo?
Waaw, lu ma tëjee rek mooy, I'm grateful to be here, you know, do the interview with you, you know what I mean? And I'm grateful to Gambia supporting the moves I recently did. Jàppale ma, xam nga lu I mean? Because I'm gonna say ne dama daan gëj a def song one day mu am 10K views. And my comeback did. Xëy na Mike Jada la si boole waale ak yeneen hip hop artists. But it's so positive and, you know, everybody ñu nekk di post affaire yi ak social media, naka la tuddaat, YouTubers yi, you know, that are taking our tracks, di si elaborate, di si wax. You guys amuñ seen fay, ndik mënoon ngeen a xaar tey ñu war a fay pour promotion, and you guys inviting us, talking about it. I mean, lii laa doon ñaan man tey pour ma àgga ci ak Gambian music, parce que xëy na lii àgguma si woon, waaye due to things yi happen on, waaye yooyu passé na. I'm doing things on my own with a new team and a better team, you know what I mean? And then the energy is right. So lu ma wax rek Gambia mooy ngeen gën cee jàpp, and I'm here to do better. Comme critique su ma am yëpp nangu naa ko, cause nit rek laa, ba mu des critique yi Mike Hater yim noonu wax noonu, and there's lies about me, you know what I mean? I love y'all, and I'm gonna be here for Gambian music, and I'm gonna go register arts and culture to make it, you know, Positive. Everybody as a Gambian artist should go register, waaye ñoom it war nañoo mën a fight a lot pour Gambian artists yi ëllëg si biir suñ demee sign si ñoom, mu amal leen beneen njëriñ bu mag, as in ñu am xeex bu ñoo xeex tey mun a dem indil ñu yéene ñaaxtu ko si nguur gi, Gambian music am beneen jéego bu mu mun a jël. As in ñu ngi wax about copyright law, which is one thing I'll leave it at. You know, su doon am na fi tey, insha Allah dinañu dimbale bu bari. Suñ ko mënta am tam, we can have a collaboration with the Senegalese market, and then Gambian artists could start getting paid normally and regularly. One love, and I'm here to put Gambian hip hop back in the map. Ñu bokkaat comme ni ñu ko deserve. Promoter yi, boole leen ñun Gambian hip hop yi si show yi ñu perform, you know what I mean? And first of all, I didn't know why Pa Jawara didn't call back for the best of the best. Maybe it's because Mike did the same thing again he did with the battle. Wax leen ne xaalis bu ñu koo fay dafa war a nekk lii. Su ko defee man tam gars yi ne ok, ñun ñaar dañ waroon a indi, so du ñu mën a indi ñun ñaar. Muy ma yaaxule si. But I'm still gonna come best of the best because I've been the best before the best of the best, like I said it in my song.
On Hard Talk Live,
So shout out to Pa Jawara, my guys, love.
OG Lo lañ fi am, and ma ngi nuyu everybody. Di la nuyu, di nuyu sa technical team bi, and I want to say thank you. Xam naa ne yombut.
That's the boss man, the manager, Mr. Damien.
Nga jégal ma si sonal bu ma la sonal. And ma ngi nuyu everybody. And ma ngi nuyu suma jabar, wife, I miss you, nama naa la. And ma ngi nuyu AJ, suma lawyer bi, moom legally every day dina ma advice. Moom kay dina ma advice. AJ, xamal ne teral Lamin moo digal boppa rek, legally every day nga advice ko. E Fatis, I see you. E Jobis, Gam Vibes, e Skinny, gis naa la. And ma ngi nuyu entire Jollof Entertainment technical team bi. Ma ngi nuyu the entire Trend Gambia technical team bi. Suma oncle ngeen, xam ngeen ne jarbaat boo leen amee dafa digal boppa rek. Thank you. Hard Talk Live. See you next time. And ma ngi nuyu suma cameraman bi, Uncle E, moom moo si jàpp nag, every day ñu xuloo, defal nii, defal nii. Thank you so much. Hard Talk Live. See you next time. Jërëjëf. Thank you. Jërëjëf.
Thank you very much.